Bi sama jëkkëru yaay bi.
Waaw.
Léegi xam nga sama yaay boobu day liggéey, du toog ci kër ga, day voyage entre les avions moo tax.
Waaw.
Léegi benn jour maa ngi tudd ci néeg ba. Sama baay jële fekk ba fa di ma laabatu, di ma raay, ma ne ko tonton, bàyyi li ngay def. Léegi mu ne ba damaa takk sa yaay parce que yow moo tax, parce que dama laa yàgg xeeb moo tax. Ça va?
Ça va et toi?
Dama amoon benn cas bu la ma expliquer.
Waaw.
Allo?
Xarit, yow rek lañuy déglu, Collé.
Baye ba si Palde, sama papa dafa teel a génn àdduna.
Massa.
Léegi sama yaay, Yàlla may ko beneen borom kër. Mais sama baay jënd bi nag mooy loolu, benn jour dafa ma sàkk. Léegi benn jour.
Mu ne kan?
Sama baay jëlle bi, sama jëkkëru yaay bi.
Waaw.
Léegi xam nga sama yaay boobu day liggéey, du toog ci kër ga, day voyage entre les avions moo tax.
Waaw.
Léegi benn jour maa ngi tudd ci néeg ba. Sama baay jëlle fekk ba fa di ma laabatu, di ma raay, ma ne ko tonton, bàyyi li ngay def. Léegi mu ne ba damaa takk sa yaay parce que yow moo tax, parce que dama laa yàgg xeeb moo tax.
Waaw.
Instant yii nii dafa maa sàkku jëlal laa ci ëmb. Ay na ba àdduna ak àllaaxira.
Ku la bàyyi àdduna ak àllaaxira?
Sama yaay su ma ko waxee dafa may naa bàyyi la àdduna ak àllaaxira, parce que nee na man damaa sàkk na sama bopp. Mooy loolu dafa amoon ci man yaakaar. Te instant yii sama baay jigle booba sàkku ma jëlal ëmb. Te nee na ba daa yàq ëmb bi te bu ko kenn yëg, te sama yaay bi mu ko yëgee nag dafa may génne kër gi. Te sama baay jigle boppam nangu cee wax dara.
Yow ñaata at nga am nii?
Parce que dafa tas yaakaar.
Collé, ñaata at nga am?
Léegi sax am naa 22 ans. Léegi instant yi sama benn amee moo ma fat, moom laa mujjee àbb sax pour bul laa woo expliquer la sama cas bi. Mooy loolu, te instant yi maa ngi di ak xale bi te xaw ma lu may def. Sama yaay dafa maa génn bàyyi ba Àllaaxira.
Xale ban?
Ndax sama bàyyi jigle booba sàkk te sama yaay su ma ko wax.
Xale ban laa wax?
Su ma benn meilleur ami moo ma fat seen kër. Léegi nag moo ma mujjee àbb sax portable pour ma mun laa woo expliquer la sama cas bi. Ndax
Déedéet, yow ak ban xale nga wax la accueillir? Ma chérie, dindi sama voix boobu ci suuf.
Loolu defuma sama waay bi.
Kon da nga def haut-parleur.
Loolu def ma ko haut-parleur.
Waa, dama ne.
Oui.
Xale bi dafa juddu kon?
Loolu instant bi maa ngi ci 3 mois.
Ah, yaag sa doom, cela veut dire yaag sa ëmb quoi nga bëgg a wax.
Si, si.
3 mois de ëmb moom mënaguñu cee def dara.
Sama yaay dafa maa beddi parce que sax jëkkëram boobu ëmbal du bëgg, parce que day daal di wax mooy loolu. Loolu bul tane que c'est impossible, alors que boobu ëmb parce que mos na maa dee soo gisee ba naq sa yaay yaa tax, parce que dama laa yàgg a xemmem moo tax.
Waaye yow jéemoo ko wax sa yaay kon, lan moo tax nga génn kër gi ak sa yaay? Ba nga génnee kër gi, lan la la wax?
Sama yaay dafa yëgoon ëmb bi, léegi nu ko yëgee na bët ba kël ma la ëmb.
Ah ok, ëmb bi nga ëmb, mu ne da nga taxawaalu ba ëmb, moom du la fat daal.
Waa kay, léegi nag bu dàq ba ci kër ga ba génn.
Waaye yow kay foofu nga waroon profité nga waxaale dëgg bi. Comme dañ may génnee kay, comme dañ may génnee, ma wax dëgg bi, wax ja doon benn wala.
Dama xam ne su ma ko waxee du ma gëm boo tax, parce que nee na moom jëkkëram da koo bëgg boo tax te sañul def loolu ala ko.
Ma chérie.
Booba ëmbal.
Même bu la gëmul, mais nga wax dëgg bi rek.
Ah, man de maa ngi koy woo di jéem a def lu ne, mais du jël sama appel daanaka ba dafa maa sax bloqué.
Ah, man de man na xaw naka la sa doom di ëmbee nga koy génnee kër gi. Xanaa du lii mooy demal nga gën a boni ji. Lii de mooy demal gën a bon, waaw. Moom di coupé na sax ah.
Sa réseau bi moo dem, ma chérie. Ma chérie, il faut que sa yaay mii nga wax ko dëgg bi. Xaw ma nag nooy def ba gisanteeg sa yaay, mais il faut nga wax ko dëgg bi. Nee na na ko enregistré, na ko piégé. Dama ne ay enregistrement, ay piégé pas boobu, bu dee nandite la, du ko mën a piégé. Yaay ji, même bu fekkee que ne yaay ji du ko gëm, on s'en fout, parce que yaay ji nga xam ne jëkkër a ko gënal doom, kii jëkkër a ko gënal doom. Même avec des preuves, mun na ne c'est des preuves fabriquées. Na ko ko wax, wax ja doon benn. Nga yëg ko, c'est bon, wax naa la ko, yëgoo ko, c'est voilà, nga noo réagir baax na, mais di nga xam dëgg bi. Wax ko sa yaay, ma chérie.
D'accord, dindi naa ko.
Waaw, merci Mimi.
Waaw.
Waa nga ne yow, lan moo tax ngay dute ne doom ji sa copain bi moo ko jur?
Parce que damay sikk ak moom lu bari. Sama jëkkër li fi nekk bariwul. Sama jëkkër li fi nekk bariwul. Léegi bu demee, man damay def lu tout ma gisanteeg moom. Xam naa ne comme kër gi ma dëkk këru locataire la, moo ko fi andee dañuy sib. Moo tax lu ci ëpp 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 dañuy tase ci lii wala dara, wala ma ne leen damay dem sama kër yaay. Maa ngi fa sama doom te sama yaay daa am fenn fu ma war a dem lijjanti ko ak moom ci waat. Mais daal mooy loolu. Te avant loolu, man ak moom daf ma daa iri rek, bu ma iree may ma 50 000 wala dara, toppu ma ko woon daal. Mais li mu yore tellement que baax na baax moo xamante ne mooy loolu, te du suñu làkk, beneen dëkk la.
Yow daal tëddee gi moo la neexoon daal ak xaalis bi mu lay jox.
Voilà, loolu kese. Mais dama dem ba ci biir tàmm ko tàmm boo xamante ne même bu ma toogee ba banque sax, sama xel ci moom lay dem. Su ma ko woowee rek te ko dama bëgg nga yónnee ma lii, nga gis ko mu wax ma ne ma dama la tapp, envoyé ma ay vidéo ak yooyu, nga gis ma ànd ak moom dem. Am na benn jour boo xamante ne sax sama jëkkër mi ngi doon dute daa wa yow damay jékki-jékki rek sa téléphone bi di sonné ak yooyu, ma ne ko suñu groupe WhatsApp bi la. Mais daal man amatuma dara lu may sentir sama jëkkër, du dara dara lu may sentir sama jëkkër. Te kee moom étranger la. Waaw, dama ko xam nii rek, fekk ma doon liggéey, ñu tase, mu proposé ma, ma tëdd ak moom, mu fay ma, may def ak moom noonu ba Yàlla def ma am jëkkër. Mais instant yi moom mooy loolu, mooy loolu. Damay bañ a bàkkaar, mais daal dama bëgg a génn ci sëy bi ndax bëggatuma sama jëkkër, ndax kii même bu may sekk ak sama jëkkër sax, Yàlla mi ma tiim xam na ne moom laay xalaat, liggéey benn du jullit.
Waaw, yow Collé, lu la teree nga génn ci sëy bii nga xam ne ça va pas?
Man lan ma xamul, sama jëkkër dafa baax baax boo xam ne xaw ma lan laay wax pour génn ci. Nga gis mu demee voyage ñëw, 2 fan yi muy def rek, même bu dee dara lu simple sax muy ñëw dina ma ko àndaaleel, def ci man confiance boo xamante ne tellement que aw ma daal dara lu ma koy rapproché moo xamante ne war naa tax ma ne damay génn ci sëy bi tax lii wala laa. Su gisee ma tal ba sax nga gis ma mu génnee ma, même bu dee benn 5000 la yore, dañuy ànd man moom ak sama doom dem fas mu bëgg sama doom ci xamul man damay dute wu est-ce que moom moo jur sama doom. Man xam naa ne au fond de moi moom juru ko, juru ko.
Ndeysaan, kon sa jëkkër dafa doon nit ku baax, moo tax xamoo noo koy def.
Dafa baax. Loolu moo ma metti. Des fois damay toog sama ne est-ce que man du ma xaru benn yoon? Dama am nag lu ma metti, am lu ma metti, moo tax ma ne xaaral li ma génnee ko une bonne fois pour tout sama xol, parce que li may dund metti na. Billahi wallahi taala, tey ma ko xawma lan la, damay jékki rek sama xel day nekk ci kooku te duma ko tey. Damay jàpp ba seen julli, yaa ngi dégg ne Yàlla na Yàlla musal ci kii, mais su may dem ci moom, wallahi azim, duma ko tey. Damay jékki-jékki rek mel ni daf ma xëcc, wala mu jékki rek envoyé ma message. Dootuma su ma jëkkër su ma ko gisee damay bëgg sax rey sama bopp, te duma def dara, jote wuñ dara. Da ngay gis dañuy jote sax mu ne ma lan laa la def?
Ndeysaan.
Defuma la dara, dama la bëgg rek te Yàlla tax. Mais comprendre ma lan moo tax may topp ku góor ki. Ku ma ci mën a jàppale rek pour ma bàyyi ko te Yàlla
Ku góor ki mooy li nga wax rek, ma chérie, xaalis bi nga ko toppee. Xaalis bi mu lay jox ak neex-neexu kawlal bi mu lay jox, ñaari combinaison yooyu.
Dafa kii de.
Man Comprendre tuma.
Ah ma chérie, waaye moom sax nuñ koy waxatee, kooku du moom moo la naan bul ñëw de. Ma ne ko du moom moo la naan bul ñëw de. Lan la, ñag la wala tubaab la?
Ñag la, ñag la.
Ñag la. Amul jabar?
Non, amul jabar. Dafa ñëwoon fii pour jàng.
Musu laa proposé affaire takk ak yooyu?
Non, musuma proposé loolu.
Cela veut dire moom daal tëdd gi rek la soxla, soxlawul leneen ci yow.
Waaw, loolu
Xam na ne tu es marié.
Waa, instant yi xam na ko parce que ba ma marié waxoon naa ko.
Mu ne moom ça le dérange pas.
Waaw, mu ne moom loolu dérange wu ko. Ma ne ko dama bëgg a changer puce pour après nga bañ ma di ma woo ak yooyu. Mu ne ma non, même bu ma la woowee tamit duma la wax dara luy tax sa mariage yokku ak yooyu. Moo soxlaa dara nga woo ma, laaj ma, ma jàppale la ak yooyu. Commencement noonu la woon, mais après dañu dem ba ci biir mu commencé, xam nga rek, di ma yónnee ay affaire yoo xamante ne mooy loolu. Bu ma laajee ana sa jëkkër, ma ne ko nekk fii. Mu ñëw fi seet si ma benn yoon, ma xam ne lii du dem, comme fii dañ fi loué te dafa am yeneen néeg yi fi nekk, du dem. Ma dem seeti ko, ñu sekk.
Yow léegi est-ce que doo ut ku la dëddaleeg waa ji? Parce que je sais pas man, pour ñu dëdd mu ut lu ko dëddaleeg waa ji te ut lu koy jubóole ak jëkkëram, lu koy rapproché si jëkkëram, parce que je sais pas man. Tëddee tëddee
Loolu sax sama ko amee jël loolu sax.
Kii ngay tëddal ba mu leer na ne yow, est-ce que sama doom ji sama jëkkër moo ko jur? Xam nga ne kon mooy loolu dafa doy waar. Ba pare sa jëkkër doon nit ku baax nag.
Ku baax.
Oh.
Lu ne lay defal sama doom, lu ne, lu ne.
Ah, man de bu ma doon yow moom, wax dëgg Yàlla, dinaa xool. Nee naa leen charlatan yi bari nañ nag. Ñi nga xam ne xamuñu dara, maaraa yi xamul dara, bari nañ fi. Ñi nga xam ne xam nañ ba pare di utiliser seen xam-xam ci lu bon bari nañ fi également. Waaye ñi xam ñoo bariwuñu, mais pour nga gis leen mooy problème bi. Pour nga gis leen problème lay doon.
Waaye ku ma mën a
Parce que duñu wanewu, duñu wanewu. Pour nga am na ñoo xam ne xam nañ sax, mais pour nga jot ci ñoom sax problème la, parce que nit ñi dañ fay bëri. Pour jot ci ñoom, pour ñu defal la ay mbir, problème la. Foog nga ran 10 ans doog leen di jot. Waa, damay dul, mais noonu la xaw a mel. 10 ans foog nga ran ko doog leen a jot, mbaa nga am ba koo xam ku ko jege mu boole la ak moom. Problème baa ngi nii. Mais boo gisoon mara bu mën, ma chérie, mu defaral la sa digganteeg sa jëkkër mel ni mburo cereeg meew, comme ni ñu koy waxee. Mu neex ba egg ci lool. Mu dëddale la ak waa ji abadan daay man, mu dëddale la ak moom ba foo ko gisati sax ay wàccu la lay kii nga bëgg a wàcc.
Billaay, loolu rek laa bëgg ndax.
Parce que sa jëkkër ji ndeysaan, bu dee ku baax la, c'est dommage mu bett la ci anam yu doy waar yi fase la.
Billaay, ay waay, bu boobaa sama àdduna dina tukki.
Ndeysaan.
Te dama bëgg sama jëkkër. Dama ko bëgg te dafa baax loolu la ay Mais kii xaw ma lu tax ma topp ko rek.
Ndeysaan. Yaay baax gi mu baax. Ndeysaan.
Ay waay, seytaane bi nekk ci man na de.
Ndeysaan.
Sonn naa. Ku ma mën a jàppale ma jàppale rek te Yàlla tax. Ma bëgg sama jëkkër na, dafa baax. Xam naa ne kii avenir la. Ma bàyyi kii, changé numéro, bàyyi ko.
Ndeysaan. Ci massa, ça fait mal ah. Maa ngi am envie sax jooy ak moom. Billaay ndeysaan, boo ko déggee sax xam ne jooyu xol lay jooy. Ama yenn saa yi ngay def dara mu mel ni yow tayoo li ngay def, mu mel ni tayoo li ngay def. Wóor na Yàlla, xam nga kii nii lii muy def nii neexu ko, mais xamul sax lu ko koy def loo. Da koy dem def ba pare, gis nga mu dégoûté ci àdduna. Bu fekkoon jëkkër ji dafa doon ku jëkkër yu bon yooyu sax, nga mën a wax nga ne jëkkër jee ko poussé mu dem, parce que waaw, jëkkër day poussé jabar mu dem tromper ko, comme jabar day poussé jëkkër mu dem tromper ko. Ñaar ñëpp la. Yenn saa yi sa jëkkër du la bëgg a tromper, waaye yow yaay tax mu dem xooli feneen. Jëkkër ji aussi c'est pareil, faale woo sa jabar, lijjanti woo ko, toppatoo woo ko, moo famille am daal faale woo leen. Yow daal ci biti la gënal mbedd bi. Sa jabar dem tromper la, waaw, pour xaalis, pour des trucs comme ça, moo yey, moo yey dem tromper la te moo tey, ndax doomaraam nga. Waaye kii, xoolal jëkkëram ju baax ji. Imaginer jëkkëram bis bu yégee ne jurul xale bi, parce que xam naa ne jëkkër ji juru ko. Boo gisee mi wax nii, jëkkër ji jigéen bu jigéen xam na ko jur doomam si.
C'est vrai que yenn saa yi on sait pas, mais jigéen xam na ne jëkkër ji juru ko. Imagine, nee na jëkkër ji dafa bëgg doom ji. Nee na jëkkër ji dafa baax ba 5000 francs bu ko amee da koy séddoog famille am. 5000 bu ko amee, ndeysaan, mu jël leen yóbbu leen génnee leen. Te daa amul rek, jëkkëram daa amul rek, mais moom mii nga foog ne joobu ju ko tamit, parce que lii tam bari ëpp na de. Kii nga foog ne amuñu fuñ ko dugal. Bëgg na koo bàyyi mais munu ko bàyyi. Lii doy na waar di. Ah tamit. Allo?
Dafa am benn cas bu ma la doon bëgg a expliquer. Sama jëkkër laa doon expliquer début bi ma takkee. Avant bi may takk nag, ñëw na ba waxtaan si wax ak paa bi ba pare. Ba paa bi déglu ko ba jàppal ko jour. Ba desul dara ba naan suba la takk bi, mooy door a xamal ne ma moom am na jabar ba am ay doom. Comprendre nga? Léegi après loolu noonu bi ma takkee ba mu am un mois.
Waaw.
Dafa am benn mère boo xamante ne bu mu doon génnal, mère bi am na jëkkër ba am ay doom. Période bi muy génn moom, mère bi mi ngi nàmpal.
Waaw.
Comprendre nga?
Merci doomu yaayam. Waa, comprendre naa, waa.
Waaw, léegi mère bi période bi muy génn moom mi ngi am doom bu muy nàmpal. Si durant boobu noonu am na da ko daan envoyé ay vidéo ak ay photo. Mère bi daf ko doon envoyé vidéo nu.
Vidéo tuunu neen xarit di nga wàcc de.
Waaw, merci beaucoup. Vidéo taatu neen la koy envoyé. Mère bi am na ay doom, doom yoo xamante ne sax man ñoo ma mag. Doomam bi muy nàmpal daanaka mook sama doom bi ñoo maase.
Merci Kumbista.
Léegi. Comprendre nga?
Waaw.
La dernière fois, semaine passée, mère bi woote. Daal di woote si téléphone sama jëkkër la woote, parce que sama téléphone, sama jëkkër ñaari téléphone la ba fi bàyyi benn bi téléphone commercial la, benn bi téléphone am la, da koy yóbbu. Mu woote si téléphone commercial bi ne ko allo diw. Daal di dafa message, dafa njëkk a message ne ko si loo nekk, baa yaa ngi si jàmm, yow bàyyi nga ma démb waxoo ma woon lii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ne ko démb waxoo ma woon ni ma message ko man tamit, ma ne ko peut-être dama la fàtte parce que liggéey bi moo bari, mais maa ngi koy jàppaloo ni que moom sama jëkkër lay waxal.
Waaw.
Man ma koy xamal ni que ne yow, après laa koy door a xamal ni que yow man xam naa la bu yàgg, période bi may door a takk, premier mois, deuxième mois, si nga envoyé sama jëkkër ay vidéo, xam nga su ma la naroon wasaare.
Xarit, luy problème bi?
Maanaam mais dafay woote di envoyé tout le temps ay vidéo.
Waaw.
Moom daal mënu bàyyi sama jëkkër daal.
Waaw.
Waaw, mënu bàyyi sama jëkkër parce que chaque jour mu ngi may provoqué di envoyé ay vidéo nu.
Français boobu nga waxaat, boo ko waxaatee ci suuf nga jëm te doo am solution. Yow moom déggoo français ba nga waxee ba léegi, xam naa ne moo boobu maîtriser nga ko de, franchement parlant. Ma chérie, moom da nga ne buggul bàyyi sa jëkkër, waaye sa jëkkër tam buggu koo bàyyi, ma chérie.
Waaw, sama jëkkër bëggu koo bàyyi, mais man leeralu ma ko ne man maak mère bi ñu ngi wax, te mère bi bëggul xam ne man sama jëkkër bëggul xam, sama jëkkër bëggul mu xam ne mi ngi wax ak man. Sama jëkkër ba tey xamul ne man xam naa ne moom li mu sekk ak mère bi.
Ah, ma chérie.
Xam nga.
Sa jëkkër lum signé?
Moom am na droit ba quatre femmes.
Ok, li ko war ci kër gi mu ngi koy matal, waaw wala déedéet?
Matalul dara.
Ñaata temps nga sëy nii?
Presque li mu am 3 ans.
3 ans ngi nga sëy, am nga doom?
Am naa si benn doom.
Ok, ma chérie. Gis nga, bu fekkee sa jëkkër defalu li ko war ci kër gi, matalu ko ba pare, moom mooy dem di doxaan, non seulement di doxaan waaye yamu ca, day dem di doxaan di envoyante ay va savoir sax ba xam moo mère bi nekkuñu di tëbbante.
Si loolu laa lay expliquer nii, ñoom ñaar dañuy tëddante. Bi mu ma takkee ba mu am un mois, le 18 mars.
Ma chérie.
Le 18 mars.
Ok, c'est bon, ba mu la takkee ba nga am un mois ci nga commencé gis message yi.
Ci laa commencé gis message ba le 18 mars boobu noonu ñoom ñaar tëdd nañ.
Un mois, waaw.
Moom message ko ne ko démb xaw nga maa rey, loolu la ko wax. Maa ngi ni mënuma sax dox pour dem pharmacie jënd pilule.
Ah, gis nga ma chérie, dama ne dindi sama voix boobu déjà balaa dara di xew.
Non, non, defuma voix.
Non, da nga def haut-parleur.
Waaw, vas-y.
Voilà, dama ne Gis nga sa jëkkër jooju, il faut nga toog wax ko ne yow découvrir nga dëgg bi. Il faut mu xam ne yëg nga dëgg bi. TikTok tapote leen. Bon, yéen ngi tapote, mais voilà, live bi de téléphone bi moo tàng ndax lampe bi ma teg ci ginnaaw. Pourtant lampe bi sori naa ko de, mais noo def téléphone bi tàng, je sais pas pourquoi. Lampe bi sori naa ko, mais live bi dafa tëb. Tapote leen parce que bëri ngeen fi. Yeneen TikTok bu gisee nit ñi bëri te tapotage yi bëriwul, live bi day am problème. Kon nag tapote leen, gis nga ni ngeen fi bëree, macha Allah, presque 12 000 personnes. Tapote leen, ngeen sécuriser live bi, n'est-ce pas? YouTube, yéen a ngi tapote, yokku leen, dem leen 1000 like. Nee naa leen 1000 like, après lu ngeen ci teg bonus la. S'il vous plaît, tey moom yéen a ngi tapote, c'est bien. Ma chérie, waxal ak ndeyu mbilli gi ci boppam. Wax ko ne découvrir nga li mu def, yéeg nga li mu def, nga tegal ko preuve yépp, comme ça bu mu niyee, parce que góor ñi loo def dañuy niyee, amul leneen.
Parce que moom te vidéo yi daf ko jël côté ko ci benn téléphone am, mais moom.
Ma chérie, dama ne boo defee loolu ba pare, boo ko waxee ba pare, après nga xool lim lay répondre. Lim lay répondre nag, da ngay xool ba xam yow doy na la wala doyu la. Bu fekkee doy na la, xayrun. Bu la doyul, ma chérie, boo bëggee nga génn sa sëy, loolu sa décision bopp la. Voilà, mais waxal ak moom déjà, nga wax ko ne yëg nga li xew. Bu la arrangé wul, bu toog, ma chérie, mu ngi noonu, dégg nga?
D'accord.
Voilà, c'est simple. Parce que bu fekkee da ngay découvrir sa doxaanu jëkkër te réagir oo, bëggoo dem, dangaa bëgg a toog ci sëy bi, nga wax ko ko, mu ne la yaa dem bu naka. Oui.
Comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
En fait nag dama am kaa, mais rek may déglu ba pare may bés ngir Yàlla ak yeneen bi ñuy dugg di wax balaa ñoo dugg doo leen ngir Yàlla français bi ñu bàyyi ko.
Ah, dama xanaa nga dama wax ba picc génn sama gémmañ gi, man dama sonn, dañuy mel ni ñu ñëw pour signaler live.
Wala sëñ bi dañuy tere français.
Pourtant dégg ñu français de, waaye moo yi ngay tere ñoom yooyu la ñuy wax, je sais pas pourquoi. Bilaay, je
Dañ ko war a bàyyi nag. Man sama kaa xamal la, am na waa ji fi dugg ko rek barki démb di fen fenam yooyu naan xaw ma kooku waa ji tuba xaw ma jabar bi foo bi day takk, day takk, day bàyyi fen. Loolu ay day la. Man mii ba ma ko arrêté ba léegi sama caleçon bi takkul day. Li nga doon wax si wàllu laabu bi, baaraam bi da nga koy dugal maay bés si doo nit seen laabu yi ñoo setul. Bàyyi booy laabu da ngay jël sa baaraam bi nga dugal ko ci biir mu set wicc. Man mi sama caleçon yi da ko doon takk, waaye bi ma ko commencé def ba léegi dara takkul, day duul. Loolu ay day la, nañuy laabu laabu set. Doo nit, baaraam bi ngay jël dugal ci biir. Waaw, yow mën a fen naan xaw ma ay tuuma, xaw ma di publicité, di duul, di dajale laabu yi nay set, wax la ñuy laabu laabu yi set. Yow jaaxal nga ma. Ah, baax na, duma ci wax ba ci kanam.
Mu ne reetaan bu kawe.
Allo, maa ngi fi.
Oui.
Loolu yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Daa am benn cas dama la bëggoon wax lu ma metti sax. Ma bestie, man dama amoon benn copain. Sama copain nekk fi woon nag, extérieur la nekkoon. Léegi maag moom durant bi ñu nekk yëpp, sama meilleur ami lu moom, sama mën a am problème ak sama copain, moom laa doon waxal. Suñu daan waxtaan, ma naan ko diw sama kii nii la ma def, di ko wax lu ma metti daal. Xam nga nga am sa xarit bu teg ko sa conseiller. Nakate yow my bestie, durant lu ma nekk ak sama copain bi yëpp, teg ay projet de mariage ba ñu naan dama daf may takk takku ma, my bestie nag te ma ngi ma naan sama copine bi si suuf.
Ndekete sa copain bi ak sa meilleure copine bi ñu ngi lay suumare.
Bestie, man daal maa am problème ak sama copain bi, ma waxtaan seeg sama yaay, ñu naan naa ko bàyyi parce que kii daf may minimiser, respecté wu ma, daf may jël di ma dévaloriser. Su ma waxee dara parfois mu may def loo xam damay mel ni relation bi relation mënuma expliquer. Xam nga nit dala teg yenn yoo xam da ngay naan bii kii soo koy woo du la jël, su paree yónnee la message ak message yu ñàkk fayda, di la wàccee ba yow da ngay ridicule, ah da ngay naan man kii lu tax ma ridicule si ay bëtam.
Ndeysaan.
My bestie, nakati yow sama copine au may ñëw di jooytu si moom, mook sama copain bi jege génn. Maag sama copain bi def nañ 5 ans, my bestie.
Ndeysaan.
Ak si biir 5 ans yooyu, mook sama copine bi def nañ 2 ans, my bestie.
La ilaha illallah.
Loolu metti ma de, my bestie.
Bàyyi teg sama copain bi ñëw waxtaan ci sama yaay. Sama yaay toog, moom ma toog, ñuy waxtaan, mu may conseillé. Du teg si 3 mois, mu ne moom dañ koy takk. Te waaye bis xamoon naa copain wam de, ndax maa copain am dañuy waxtaan. Xam nga gaa ñuy ànd rek, dañuy seen copain dañuy xamante.
Si.
Waaye bés ñu teg si 3 mois, mu ne ma dañ
Non, elle a beaucoup pleuré kay. Merci Sall, ndeysaan. Sall.
Ma dañ koy takk. Ma ne ko waaye yow diw, yow ma sa mariage bi gaaw na de, ndax yow sa copain bi fan yii rek maa ngi waxtaan ak moom, te moom bi ma dox ay projet ko yow na ngay xëy bu ma sax man maa ngi si daf may tooñ, te xam nga xale yu jigéen dañuy jékki saa di def yooyu di tooñ.
Dëgg la, dëgg la.
Te maa moom yàgg nañ dëgg de. May bés di sama copain ba bàyyat leen nag, te moom moo koy takk.
Ndeysaan.
Waaye bés di xam nga loolu da laa ko yëgee. Damaa dem seen kër, fekk man xamante nañ parce que suñu ànd dafa yàgg. Suñu ànd dafa yàgg, ma dem seen kër, lépp ñu ngeen waxtaan, ndax maa ngi naan takk bi dëgg la wala du dëgg, ndax ay kaf laa ko jàppee. Maa ngi si dégg rakkam bu jigéen di ko wax, rakkam bu jigéen bu topp si moom. Naa ko waaye yow diw ba tey yàgg diw ba waxante wala dara seen affaire yi da ngeen si wax ngeen bàyyi si. Ba ne ko waaye yow diw, sa rakk bi lan lay wax ni yow da nga doon kaf wala affaire bi dëgg la si yow? Mu ne ma yow nee naa leen dëgg la, nan laa lay waxee ay waxu takk nag te ay fan la, lan lay kafee si loolu? May bis ma kontaan parce que damay naan sama xarit la, kon kay sama xarit suy takk kay ma kontaan may bis.
C'est ça, c'est ça.
Comment lu nekk maa ngi koy imagine, ndax maa ngi naan kooku maag moom ñun bëriwuñu, ñett kese lañ. Ñooy nekk toppee yooyu yëpp. Ay bis sama copain bi si boppam, rakkam bu jigéen moo ma woo. Daal di may woo ne ma diw ñu jaamal sant yooyu, ma ne ko gëj naa la dégg, mu ne ma waaye yow lan nga jotee ak diw? Mu ne ko maag diw bu ñu bàyyantee xaw naa yàgg noonu, tax nga laaj ma loolu affaire yooyu noonu? Mu ne ma diw day takk diw. Ma ne ko kii diw, xam nga maag sama copine may bis dañuy à chaque fois dama koy statut fu ñuy dem ñooy ànd, ma koy statut chaque jour, tout le temps. Allo.
Wa maa ngi lay déglu de xarit, c'est que dama mer nii waa.
Ma ne ko day takk diw, mais bu ma waxee diw si saa si damaa génn ndax xamatuma ban diw lay wax.
Dëgg la.
Ma xamat dafa wax diw, ma ne ko waaw kam mooy diw affaire yooyu noonu, mu ne ma sa xarit bi lay takk. Ma ne ko yow nan kay mën a waxee lii, pour ma sa daf may day yàq, xam nga ñaar ñuy ànd la ñuy bañ ma takk si kawam. Wax ko lu nekk nag te may bés dëgg la. May bés bu ma gisee seen waa famille ñëpp di ko statut, damaa tiit, damaa tiit ba ne damaa choqué, mënuma wax, waxuma may besti, jooyuma, yuuxuma, damaa toog rek di xool.
Ndeysaan.
Ma naan lii dëgg la wala du dëgg? Te may bés di man benn mën naa ne ñett lañ, mais man maag moom dañoo fusionné lool, moom kese laa amoon relation ak keneen ki.
Ndeysaan.
May bés lu ma si gën a metti, doomee raam bi woo ma naa ma li ma def xam naa ni ñaaw na, mais maa ngi siy jégalu maag moom du ñu maa bés moom moo ma ne def nañ 2 at si suñu 5 ans yi. Ndax ma xalaatuma si woon lii, man moom affaire bi daf maa bett ba sëy am si suñu diggante. Waaye bés xam la laa ko tontu. Bàyyi ko diw, mu ne ma naam, parce que boobu am naa lu ma métti, mais sama dignité du ma nangu ko bafoué.
Dëgg la.
Ma ne ko diw, mu ne ma naam, ma ne ko Yàlla moo dogaloon seen diggante jaar si man. Amaana bi ngeen ko defee ñaaw na. Mais Yàlla moo waxoon di ngeen sëy, te sama sëy man lay jógee.
Ndeysaan.
Dama nag maa ngi leen di ñaanal, daal di coupé. Mais bés am naa lu ma metti. Sama copine bi man damaa daan naa sama yaay, yaay ñëpp mën nañ ma trahir, ma baal ko, mais kii nu ma ko bëggee, bisu ma trahir nga yaay, dootuma amati xarit ci àdduna, ndax kii dama kaa bëgg, kafu ma si rek réew ma si.
Ndeysaan.
Lu nekk maag moom ñoo koy defandoo, lu nekk, lu nekk, lu nekk. May besti lu ma def metti na ma boobu ba tey mi ngi may woo, mënuma jël sax appelam. Sama yaay nag nee na naa ko jël déglu lu mu may wax, mais may besti man damaa mus, mais man maa ko trahir, te trahir ma ko, Yàlla xam na lool.
Ndeysaan.
May besti kooku dama ko daan jëndal slip sax, su ma ko jëndee dama koy jëndaaleel. Damay ànd ak sama yaay événement jot, mu jëndal ma dara, ma ne ko yaay jëndalal diw, bien vrai que yor na, xam naa ni ñàkku ko, mais gagal ma dama naa mus def dara sama bopp te defalu ma ko. May besti moo ma def lii tey.
Ndeysaan. Gis nga ma chérie, malheureusement tu n'es pas la dernière et tu n'es pas la première ni tu seras la dernière, ma chérie, parce que gis nga li la dal nii ba léegi mu ngi continuer di dal ay nit. Xam nga dangay nekk ak nit, xaritoog moom, fekk yow yaa jàpp xaritoo bi wala connaissance bi, àndandoo bi, yow yaa ko jàpp, mais kële non seulement day méfier wu ci yow, waaye jox confiance bi nga ko jox joxu la ko, mais xol bu rafet bi nga am ci moom, moom amu ko envers yow. Da ngay nekk ak nit mu soxore la te doo ko xam. Barke alxuraanu karim, da ngay xaritoog nit, yow nit ki soxoree la, waaye yow doo ko xam, parce que kii daf la teg bët. Teg bët a tax mu bàyyi góor yëpp ak li ngeen jot a séq yéen ñaar ñëpp, mu def jikko doomaraam ji.
Non seulement ba ngay génn ak sa copain, moom mu ngi am na copain à côté, ba pare di génn ak sa copain en même temps. Yooyu yëpp, saa yoo ñëwee confié wu, mu jël leen ko confié noonu, dem defaraat côté am ci sa si même ku góor ki, même góor bi. Waaye sa copain tamit doomeraame na.
Baye Bestie, kooku du doomeeraam, double doomeeraam la, Baye Bestie. Ndax sama copine man laa la jigéen aati jigéen dañuy am lu ñu ko sànni, mais koo génnal 5 ans, Baye Bestie, ba mu ne ko lu ne ngeen xamante.
Góor ñi daal ñoom tas daal, man je sais pas.
Mënuma woon xalaat que ni Mënuma woon xalaat bi may trompé kooku. Chaque jour dañuy déggante, chaque jour. Ba ma ko ne waaye yow diw gëj naa dégg sama xarit bi, mu ne ma yow kooku lu ma koy doyee di dégg, kooku yaa tax ma xam ko. Parce que dafa
Dégg nga lii, dégg nga lii.
Si loo nekk ñu jaama sante loolu xamul. Baye Bestie, sama anniversaire copine bi dafa jot, wallahi azim, Baye Bestie, ma ne sama yaay man lan laay defaral sama copine bi anniversaire. Baye Bestie, ba si waxtaan ak sama copain bi, sama copain yónnee ma iPhone. Baye Bestie, dama jox ko ko si anniversaire am bi. Baye Bestie, ma loolu yëpp ma foog ne nit ki nit ku baax la.
Boo déggal jikko yëfu doomaraam yi yow.
Baye Bestie, téléphone te damaa kontaan ba ma koy jox, parce que damaa naan sama xarit bi lu ma ko defal xeeb naa ko. Téléphone bu bees tàkk, Baye Bestie, téléphone bi daa jël ma ko sax si paquet. Gis nga nu ma ko jëlee, jëli ko noonu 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 laa ko jëlee ak sama yaay 40 000 yu ma mayoon, ma dem jëndal ko ay
Jënd téléphone.
Teg si ay bague or. Baye Bestie, anniversaire am semaine passée bële la, teg si ay bague or jox ko ko. Baye Bestie, am na lu ma metti de.
Te yow mosula koo jëndal.
Yow Baye Bestie, kii man lu ma man aw ma problème pour mu ma jox cadeau. À chaque fois maa koy jox cadeau parce que damaa bëgg di joxe cadeau. Baye Bestie, damay naan sama xarit la, su ma ko defal kay xeeb naa ko. Damaa bëgg di ko jox cadeau naka te
Sa copain bi laa wax, jëndal na la téléphone ak bague yooyu mu def noonu.
Jëndal la ma bague benn yoon la ma mës a jox téléphone. Te xam nga lu tax ma jox ma téléphone, Baye Bestie? Te xam nga man téléphone la ma jox, bu may jox téléphone XR laaj ma ban téléphone la jox sama xarit bi, bu ma ne ma jox ko ko ndax yaa sañ sa bopp, te bu ma ko jox loolu la ma wax.
iPhone.
iPhone 16 bu ma jiyee génne. Baye
Eh waay.
Baye Bestie, ma j'avais pas compris. Te sama yaay mi ma doon naan diw, ma ne ko naan, mu ne ma maytul yaa sa copine bi, li ngeen di wax si sa copain bi dafa bëri te nit doo ko wax lépp. Mais man damaa ne sama xarit la, du ma fa jël, du ma xalaat.
Waaw, da ngay dégg lii rek tamit, da ngay dégg lii rek. Yow sa copain, mais yow ma chérie, sa façon baax yi mooy lan? Waa lii mooy lan? Lii baax la wala ñàkk fayda la? Nañ waxante dëgg.
Damaa nagi, xam nga des fois nit dangay
Sa réponse neex na ma nag.
Mais soo paree nga koy xam. Damaa nagee, Baye Bestie, ndax damaa mere sama bopp ndax damaa toog di xalaatal li ma ko defal.
Baax bu ëpp la ndeysaan, da ngay mujj bett.
Damaa nagee, Baye Bestie.
Ndeysaan, dama ko sax yërëm ndeysaan. Da ngay xool lii rek parce que bàyyi leen di gis nga baax moo amatul njëriñ si dëkk bi. Barki salatul fatiha, boo bonee duñ la jikko ju bon kenn yëfu salte yi kenn du la ko def. Boo bonee waa kenn du la ko def. Xoolal ña ñuy trahir, ña ñuy def lu bon yëpp. Boo xoolee sama xarit, dindi sama voix bi, dindi haut-parleur. Boo seetloo ba ci biir, buñ la nettalee histoire bi nu mu demee, ñoom ñoo gën a baax ci histoire bi. Seen baaxaay moo leen yóbbee li yëpp ak seen naïveté. Naïveté bi la ak mbaax gi. Parce que yow man sama copain, yow jëndaloo, yow téléphone ba nga ma jëndaloon, boo pardon, boo demee damaa wax ba mar pour nga jëndal ma tat téléphone bu soof nga ma jëndal. Yow sama anniversaire xarit jot, nga jëndal ko bague bu am jom, teg ci teg iPhone 16 bu mujjee génn. iPhone bi xam nga ne caaxaan jënd ko, yaa ma gën a naw. Moom laay live nii te caaxaan jënd ko, caaxaan jënd ko de, barki rasulilaay. Nga jënd ko ne ma am, dama jox ko déjà iPhone bi du dem xarit luy lii. Yow man jëndaloo ma ko, di ko jëndal sama copine. Lu xew? Lu xew? Lu lan moo ma rëcc? Yow tamit nga am parce que bëgg gi nga bëgg sa copine bi, tu ne t'es même pas posé la question, nga jël téléphone beeg bague bi yóbbul ko ko. Mais yéen nag xarit jigéen ñi, kañ ngeen di yeewu?
Bi si xam nga ce qui me fait le plus mal dans cette histoire, parce que damaa yeewu ma xam ne ñii dañ maa jàppee woon seen balu ping pong ku xëcc fii.
Kii nee na bague fiançailles, merci. Waa bague fiançailles yi la woon.
Bay bi si sama yaay loolu non, bague fiançailles bi sama yaay moo ma jox 40 000, ma jënd ko bu jox ko ko parce que yëgu ma woon sama copain bi iPhone bi la ko jox. Bague fiançailles bi sama yaay moo ma jox 40 000 moom ma jëndal ko ko, téléphone bi la ko xale bu góor bi jox. Yónnee ko ne ma jox ko ko, kooku amoo anniversaire loo ko jox, jox ko ko cadeau d'anniversaire. Mais da ngay toog di xalaataat.
Ma chérie, comme appel yi dafa bëri te dañoo yàgg ci appel bi, dama ne trahir nañ la, sëy nañ ñoom ñaar, bàyyi leen ak Yàlla ba xam fu ñuy mujjee, parce que ñaari trahir kat la ñaar, kenn tanewu ci sa morom.
Ñoom ñaar nii, toogal nga seetaan, ma chérie, fu wànnent di mujjee ak ay gëtam. Dañ leen koy ñaanal, waaw, dañ leen koy ñaanal ñoo tey, parce que ay kuti ngeen. Yéen moom, yal na leen Yàlla def li ngeen def kii nii, yal na leen Yàlla def lu raw loolu. Yow moom ku jigéen ki, yal na la sa jëkkër ji xolal, yal na la sa jëkkër trahir, mais trahison boo xamante ne xam nga ban la, ban moo gën a métti, trahison bu gën a métti, xam nga ban la? Góor andil la jigéen sa kawlal. Waaw kay, yow bu boobu lañ la war a def. Si kii boobu la ko jëkkër ji war a def, andi jigéen ci kaw lalam,